Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, samahata shuyukh, asxaab al maali, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 90.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee Waxtaanu Koor, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi doole ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, doole ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jégale bakkaar yi. Ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, yàlla nanu dollee suturaal àdduna ak àllaaxira, yàlla nanu Yàlla jàmmal jamono ba jàmm jafee, yàlla nanu Yàlla làq fa yàq yeggul, Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla nu am Yàlla. Mbokk yi, xam ngeen ni waxtu wi démb bi ñu tàqalikoog yéen, ñu ngi noon nag jeexal histoire Badar. Lu leen waxit ni lépp luñ ca waxit, ñun lañu ca xam rek lañ doon tënk kem talaayil suñu xam-xam ak suñu dégg-dégg, waaye tekkiwul ni dafa jeex. Histoire moom noonu la demee. Léeg-léeg nga jàng histoire ba histoire bi jeex, am ko xam ne la mu jàng laaloo ca dara. Noonu la xam-xam di demee. Kon buñ doon commentaire te bëgg ubbiwaat beneen page, incha Allah, muy xare Uhud, moom lañu fas yéene jëm. Waaye lu jiitu lool rek, ñu xam ni saxaaba yi lañ ci mën a jànge ci xare Badar bokk na ca jom ak pasteef bi nga xamante ne jullit yi am nañu ko ci xare Badar. 100 soldaar ak 14 wala 13, 313, bu ñu affronté 1000 soldaar yoo xam ne dañu armé wu jusqu'aux dents, am seeni pakk, am seeni xees ak seeni flèche ak seeni sit, am dund bu doy, ànd ak seeni góor ak seeni jigéen ak seeni doom ñëw taxaw. Yow nga amuloo fas yu doy, amuloo ngànnaay yu doy, lu may 313 képp ngeen. Bu jom amul woon, Pastef amul woon, mën naa ni kon mën nañoo daw, mbaa ñu daw nëbbatu ji dem ba beneen yoon di wut mbooloo mu bari. Waaye ndekete kon Yàlla soxlawul quantité, qualité la Yàlla soxla. Jullit yi néew nañu certes, waaye nag qualité lañu. Ñu nga fees dell ak pas-pas, fees dell ak ngëm-ngëm. Moo tax ñu jàkkaarloog 1000 soldaar, ñu mel na ñu jàkkaarlool matuñu sax 15 soldaar, ndax bëggal yàkkamti leen saax-saaxee ba mu wan leen ni pëpp kese ngeen, amu leen borom, te ñun am nañu borom, te sunu borom boobu moo ñu xeexloo te dinañu dimbali. Jullit bu nekk na war a bàyyi xel ne foo mën a nekk, Yàlla fa nekk. Kam min fiatin qalilatin galabat fiatan kasiratan bismillah. Néew na quantité boo xamante ne nii mën naa not qualité. Bari qualité mooy lu tuuti, quantité mooy lu bare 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 bari, te mënuñu sax raw ak buum. Yàlla yàgg na fekk lu tuuti, mu di ko suuxat, di ko suuxat ba lu tuut loola nekk lu rëy, te loolu mooy la xew Badar. Léegi la ci des mooy jullit dañoo wooroon. Xoolal ko woor benn fan ba 17 fan nga xam ne bëccëg bi doo lekk, doo naan, ba ngoon jot nga door a naan, lekk tàndarma, loo mus nga mus ko ca naafila, tëdd, fas yéene bu subaa nag nga nekk ci naaju tàng wi, naaju tàng jër di ser, surtout ñuy weex tàll, nga fas yéene woor ba pare fas yéene jaamaarloo ak sa noon boo xamante ne am na ngànnaay yépp yor na ko. Dama ne kooku Pastef ak bëgg li ngay def feeñ na foofu.
Kon yéen xale yi ak mag ñi ak yenn jigéen ñi, wala boog yéen xale yi ak jigéen ñi ak yenn ci mag ñi, war nañu bokk xam ñun ñépp ni koor du pal. Dama woor rek ni bàpp, tëdd rek di nelaw, dakk kër yi, lar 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 lar, julli sax ni nga ko war a defee doo ko defee. Da ngay nekk ci la la neex ba tisbaar paase, tàkkusaan paase, timis nga loo ca doon ba nga ndogu, door a jël yépp di ko door a rappel, di ko door a fay. Loolu nag taxul woon ñuy koor jóg. Koor faratay boppam la, julli faratay boppam la. Inna salata kaanat alal mu'minina kitaaban mawqutan. Julli dafa nekk ay waxtu yu ñu légiféré, yoonal ko. Mu ngoo kon nañ ci bàyyi xel. Soo wooratee na nga bàyyi xel ni koor du pour tëdd rek ak socc rek ak seret ak ni bàpp rek. Déedéet, da ngay woor ba pare boole ko sa liggéey. Woor ba pare nag fu julli jote nga julli, fu farata jote nga jox ko. Loolu mooy tax nga mérité la Yàlla dige ci koor. Waaye tëdd rek wax dëgg Yàlla taxul nga am meilleur koor. Mbokk yi, gis nañu itam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamante ne jaamaarloo nañu, ñaan na. Aspect ñaan tam day daal di ñëw. Kon ndeke julit ngànnaayam dëgg mooy ñaan. As duwaaw silaaxul muminin. Jullit ngànnaayam mooy ñaan. Kon bul rus mukk ñaan, bul jomb mukk ñaan, ndax adduwaa huwal ibaada. Ñaan jaamu Yàlla la. Jamono boo nee jëyi say loxo jàkkaarloo sa borom di ñaan, yaa ngi koy wan ni manoo, amoo, sañoo, attanu loxo. Ki man te am te mooy sa borom subhaanahu wa taala. Kon jaamu Yàllaa ngi noonu goo dugal ci biir li ngay def. Sunu borom nee na ud'uuni astajib lakum, woo leen ma ma wuyu leen. Ud'uuni rek astajib lakum, woo leen ma rek ma wuyu leen. Askuruni wala takfuruni, sant leen ma te bu leen ma weddi. Mu del ne la in shakartum la azidanakum, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Kon point bu am solo ngi noonu. Sunu borom nee na dee leen ma ñaan ma leen may. Ñañ ma ñaan. Iza saalaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa iza daani falyastajibu li rek. Yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, borom nee na ko bu ñu la wooyee jullit yi naan fu ma nekk ak nangam nangam bëgg a yuuxu ca kaw, nee leen inni qaribun, jege naa leen lool, ujibu daawata daa'i, di aji wuyu ku may woo. Loolu rek laa bëgg. Woo leen leen nag, ndax am naa lu dul jeex, am naa lu leen mën a satisfaire, ñàkkuma dara, manqué wu ma dara, ñaan leen ma may leen. Kon gis nañu ko ni ñaan am na ci mbir mi, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi xare bi tàngee ba tàng, ma nga yëkkati loo xam ne yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum. Abubakar fekk fa nag doy na yaa Rasulullah, doy na yaa Rasulullah, Yàlla nangul na la, Yàlla du tas yaakaar mukk te Yàlla du la gàcceel. Ba kaala gi da wadd mu di ko faral te ko xoolal koo xam ne yaa ngi waxe sa borom te Yàlla garanti la ne dinaa la garanti, dinaa la dimbal, te Yàlla lu mu wax def ko. Waaye teewul ba léegi ma nga yëkkati loxoom yi di ñaan. Kon bu nu jomba ñaan, na leen di ñaan. Bokk na ca la ñu nemmiku ci xare Badar ba, gis nañ ni jullit yi gañe nañu. Waaye bi ñu gañee itam ñañu jàpp, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni nañu fexe ba laaj leen alal pour mën a jot seen bopp. Omar ibnu Xattaab ni ko man de gisuma woon ñu laaj, la ma gisoon daal mooy ñu rey leen ba ñu jeex tàkk, ndax ñii mérito wuñ sax ñuy dund ci kaw suuf, ndax liñ ñu def te def la ko yow, yow yaa jàpp ne lu woyof la, waaye woyoful. Axrajuka wa kazzabuka, ñoo la génne, génne say ñoñ ba pare weddi la, weddi sa risaala, Yàlla yónniwu la, waxuloo dëgg, jiiñ lañ jabarkat, jiiñ la taaxuraankat, jiiñ la fecckat. Bi ci gën a métti te gën ca woyof ñu ne dangaa bëgg jigéen. Amul baat bu ñu la waxul boo xamante ne rek bu ñu ko waxee nit ñi jàpp seen gémmiñ. Yemuñu ñu xëy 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 komburo nañ lay rey ba nga génn dëkk ba daw wa xet bàyyi leen fa. Yàlla rawale la nga ñëw fii tey nga jekku leen, nga ne da ngay laaj ñoom xaalis. Man de Omar gisuma loolu, man daal li ma gisoon mooy ñu rey leen ñoom ñëpp rek, ndax ngàtt gee ngàttaat gee nga fay. Waaye gi nga sang bi ndeysaan borom yërmande la, daani daal Omar daal gis naa ne da nga xaw mel ne yonent Yàlla Nuux, ndax moom dafa noonu rabbi laa tasar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran. Waaye daal di gëstu Abubakar sa den Abubakar yow de damaa xaw a nuru Ibrahima alayhi salaam. Kon nag su ko defee li Abubakar wax daal moom la sama xel gën a jàpp, maanaam daal ñu bañ leen a rey. Fekk boobu Abubakar dafa ni ka ahlu ko wax xaw ma ko, say waa kër la, say doomu bàjjan, say doomi nijaay, say mbokki bopp waa Quraysh képp la. Bu guerre bi jeexee bañ toog di ko nettali, di nga gis ko ni sama baay maa ko rey, mbaa nga gis ko ni sama dooma ma rey, mbaa maa rey sama doom, mbaa nga gis ñaar ñoo bokk benn baay, bokkoon benn ëtt, ñu reyante. Loolu nag li gënoon rafet daal ñuy laaj leen galak, ñu jot seen bopp, ñu bàyyi leen ñu ñibbi. Ah, ñu ko ne ca loola di yendoo rappel di laaj, yendoo rappel di laaj, yendoo rappel di laaj, ba ngoon jot ba fépp jeex. Yonent bi sunu borom subhaanahu wa taala koy yedd nag ni ko yow yónniwuma la ngir ngay def marketing ak di laaj xaalis. Li Omar wax moom nga waroon a def. Bu du woon ak ngëm gi ngeen gëm te ma xam ko, ndax dër gi ngeen dër ba xeex Badar, Pastef ba ngeen ci am lu ma du lu ma nit di nettali, maa ko xamal sama bopp man Yàlla. Bu du woon ak loolu dinaa leen mbugal mbugal mu tar ba dootu leen ko def ba abadan. Li Omar wax moom ngeen waroon a def, waaye waru leen nekk fi di wut marketing ak di wut ñu ngeen di jamanteel. Ñu gis ne kon mbokk yi loolu am na solo lool. Dëgg Yàlla, xoolal rek foofu li nga fay jàngat. Saxaabi yi bu baax bu mel ne Omar ibnu Xattaab am ko baax, Yàlla boole ko moom muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu bëgg ko gëm ko, waaye nag bu wax dëgg jotee mu taxaw wax ko la mu xalaat. Te loolu nag lu am solo loolu ni ñun ñëpp mën nañ ko jàngat. Jàngat ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi aaya ji wàccee dafa ne ñokket ànd ak saxaaba yi dem ba kër Omar ibnu Xattaab ni ko in kaada la yumassuna fi xilaaf ibn al-Xattaab azabun shadid. Tuutee tee Yàlla mbugal ñu mbugal ñu tar ci wuute gi ñu wuute yow ci sa xalaat. Sama borom nee na li nga wax laa waroon def. Omar jooy, saxaaba yépp jooy. Li Omar doon jooy nag mooy buggul woon yey kilifaam, xalaat la woon rek, ndekete xalaat bi moom la Yàlla ànd. Kon li ñuy gis ni kon bu kenn jiitu rek defe ni sa wax rek moo valable, jël waxi ñëpp sànni ci ginnaaw, jël sa waxi bopp ak sa xalaatu boppam sa pexeem bopp, mën naa indi ab jël. Te kilifa bu fekkente ni boo daanoo réewum lëmm daanu, askan lëmm daanu, bala ngay wax del diisoo ak nit ñi, del concerté wu ak nit ñi. Bu ngeen demee ba gis ni am ngeen consensus, su defee dee amit kenn du la yedd, kenn du la xas, kenn du la ne moo fi nangam nangam. Su victoire dee amit mu nekk victoire u ñëpp. Loolu lu jar a bàyyi xel la wax dëgg Yàlla, ndax Yàlla lii rek la bëgg, a jamaatu rahma, mbooloo bu bokk yéene, bokk yi bëgg-bëgg, rahmatun lu ñu song daaneel ko. Waaye mbooloo mu tàqalikoo du ñu daan dara, lu ñu song duñ ci mën dara. Te Yàlla du jël mukk aw mbooloo di leen alagandoo, surtout mbooloom lislaam, mbooloom julit, kenn fidde ko jaar ca mbooy ga, Yàlla dem dabi ko bàyyi mbooloo ma alag leen, néew na bu muy am. Kon àndandoo rek la ñu war a def, respectente, joxante cër, ormalante, ñi war a wax di wax, ku ñu jaboote ku nekk bala ngay wax nga déglu ña la jaboote. Kenn xëyul xëy rek moom sa bopp rek féttéerlu rek, lu la neex wax, lu la neex def, lu la neex critiquer rek, kenn yilifu la, ba pare nga bëgg ay nit di la topp. Loolu amul fenn, amul ku ñu yiliful, ñépp la ñu yilif. Yàlla hiérarchie la def, ñépp la ñu yilif. Jàkka sax boo fa duggee naan tekk déglu ilimaan ji, ne kon bu woon loolu boo duggee bala imaam génn nga taxaw fi imaam wala taxaw, waaye kenn sañu ko te imaam nekk fi. Ordre boobu la Yàlla bëgg ci lépp nag, ci lu ñu war a yor lu nekk nan ci góorgóorlu ci côté boobu, di dégloonte, ormalante, bañ a wàññi cërub kenn, bañ a xotti ormay kenn. Ñun jullit yi nañ def ndànk ndax bariwunu. Noonu ñu ñàkkee baroy nag, noonu lañu war a moytoo di féewaloo ci loo xamante ne amul bopp amul genn. Nan moytu ko di féewaloo. Bu weer wi feeñatee nañ ne teg ba ñi war a wax wax.
Nit ku am kilifa doo gàgganti ko ci mbedd. Bu masalam fiq wàccete ci pénc mi, nanu déglu borom yi xam-xam ba ñu wax ba pare. Ulul amri yi ñu déglu leen ba ñu wax ba pare. Bu ñu gisee ba waxtaan ba pare, lañu ne lii la ñu ànd ci ak ñoom, Yàlla du ñu mbugal mukk. Gis nañu ba léegi tey ci wàllu xare Badar bi, gis nañu ni Omar ibnul Xattaab taxawaayam mi ngi noonu. Lu jara roy la nag, lu jara roy la moom Omar. Sang bi tam ko baax la, déglu na critique. Omar tam jooy na ndax critique bi jàll na, Yàllaa ko cautionné. Loolu mooy tax société dox, ku ne ak ngay gise, waaye ci ormo ak ci njekk ak ci teraanga. Abbas ibn Abdul Muttalib moom gis nañu taxawaayam ci mbir mi. Abbas bàyyi la ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg ko lool waaye gëmu ko. Ba ñuy signé accord yi, moom moo doon jël kaddu yi di wax, waaye ba léegi neewagul ashhadu an laa ilaaha illallah. Bi ñu demee bay xeex si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca Badar, mu ànd ak yéefar yi ñëw di xeex si, ñoo jàppaale ko ci nag, yeew ko yeew bu dëgër. Xam nga gëmul, waaye yonente bi xam na ne kii bàyyam la te am na cofeel ci moom. Bi wonk yi mettee ndax takk bi moo dëgër, yonente bi sallallahu alayhi wasallam génn nag taxaw mel ne luy déglu wonk yi. Ba garde bi, police bi garde woon, ñëw fekk sang mu taxaw, mu ne ko ah lu xew? Mu ne ko moom koy sama baay bi de wonk rek, wonk yi métti rek tax mënumaa nelaw. Mu ne ko téema koo yolomal boog. Mu ne ko ëpp naa def. Waaw, boo ko day yolomal kay nag, na nga yolomal ñëpp de, waaye bu ko yolomal moom képp, ñu ni baay bi la yolomal, bàyyi ñu ci des, na ñëpp yem rek. Gis nga lislaam dafa nekk diiney dëggu digg doomu. Gis nga sang bi alayhi salaatu wasalaam, kii mooy baayam, waaye xoolal ni mu ko yemale ak yeneen prisonniers yi. L'islam noonu lay tërale, l'islam noonu lay, boo gisee l'islam civilisé moom, li naan annaasu sawaasiyatun ka asnaanil musti, nit ñépp ñoo yem, dañoo war a tolloo ni béjjinu peñe, peñe bi ngay peñe sa kawar, noonu lañu war a mel ñun ñëpp yi ci yemale. Booy àtte na nga yemale, tànk yemale wuloo li Alaaji Abdu daan wax, ki la téye sa nopp bi ne la ci pes fuuf nga raay ne cell, ak ki jël sa loxo càmmoñ bi, sa loxo ndeyjoor bii ni ci kayitu 10 000 francs duut jox la ko, tànk yemale goo ko noonu mën a koy yemale. Sooy àtte di xaar ki gën a duun lu mu la jox, dootu àtte dëgg. Booy àtte suba la ñu war a joxe verdict bi, am ku ñëw ci guddi gi jox la chèque, mbaa mu jox la ay xar, coggalu xar, mbaa mu jox la nag, noonu loo àtte lu jub. Am ku ñëw ci guddi gi jox la chèque 2 millions wala 3 millions, noonu loo wax, naru nga àtte. Li ma bëgg wax daal mooy àttekat daal warul am benn nuage bu war a dox ci diggante bi li mu war a àtte. Yàlla rek la war a jël teg ci kanamam, ak ku mu mën a doon, même sa doom ji nga jur, soo koy atte bu tooñee ak bu keneen tooñee na yem képp même atte. Bi benn Maxsumi sàccee ci biir métier ci biir Madinatu Munawwara, sàcc xaalis boo xam ne jar na dagg loxo, ñu ne yaa kii kat famille bi mu bokk ay kilifa lañu, ñu riche lañu, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko déggee dana dagg loxoom. Kon nañu woo Usaamatu ibnu Zayd mu dem waxtaan ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir ñu bàyyi mu tëdd. Usaamatu ñëw di baab sang bi alayhi salaatu wasalaam, ba sang bi xam li Usaamatu bëgg a wax, mu ni ko laa ilaha illallah, Usaamatu, yow la ñu yónni ngir nga ñëw nga ñaan ma ma jalgati àtte yi ma Yàlla wax ni naa ko àtte ci jaam yi, yow la ñu yónni. Daal ni Bilaal noddal. Bilaal noddu, mbooloo mi ni kër kër ni këpp fees del jàkk ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal taxaw, daal ni wala si baasani bil xaq law anna Fatimatu bint rasul sallallahu alayhi wa sallam sariqat la qatat yadaha. Giñ nag Yàlla mi nga xam ne moom ma yónni ci dëgg, Fatimatu bint rasul mi ma jur di muy dogit ci man, su sàccoon lu ma nisaam dinaa dagg loxoom. Kon keneen ku ma jurul taxul ñuy wax. Mu leen moytu leen, xanaa xamu leen waa bani Israël Li leen yokkoon a sonal mooy ku famille bu am doole bu sàccee, wala famille bu riche bu sàccee, wala famille bu siiw, wala famille bu bokk ci geño gu siiw gu ñëpp xam, bu ñu musaan def toor ñu nëpp nëppal ko. Bu ab baadoola sàccee ñu dagg loxoom. Xanaa xam ñooñu noonu leen Yàlla jéppe woon, noonu leen Yàlla génne woon ci ñoom. Loolu tax ñu dellu ginnaaw. Allahu akbar. Gis nga keroog bi ñuy denc Fatimatu bint Rasul, bi mu génnee àdduna, wax nañ ne mi ngi ne jëyi kër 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 ni këpp, dañu am lu ñuy dégg luy wax: def leen ndànk, kii ngeen di rob mooy bidaatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mooy az-Zahra, mooy dogitu bokk ci xol Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mooy fleur ba, kii mooy Fatimatu bint Rasul. Def leen ndànk, am leen teggin. Am benn baat bu wax ca kaw ni leen: man na bàmmeel, man na bàmmeel, man duma kërug famille, duma kërug geño, kërug jëf laa. Lu mu baax bu ñëwee fekk fi, su jëfee jëf ju rafet teraanga jaa ngi nii, bu jëful jëf ju rafet bu ñëwee yar baa ngi nii. Amul yonte bi moom jur, amul yonte bi sama maam. Léegi rek la diine ji nekk na diine fowukaay joo xamante nii dafa am ñu ko askanale, adressé leen ko ba ñoom lu leen neex ci diine ji wax ci. Léeg-léeg nga gis ku bokk ci kërug diine génn ci réseaux sociaux waxee wax joo xamante ni teg ko ci xam-xam, teg ko ci diine, bëgg ko teg ci sañ-sañ, te du dara du ko ci fekk. Amul conseil de discipline, amul kenn ku koy woo ni ko déet. Même ca tarixa boom ba mu bokk sax kenn du ca wax dara, mel ni ku ko déggul, bàyyi muy jàll. Yooyu nag ci yàq diine ji ci la bokk. Waaye nag nit mën na yàqoo ci diine nag, waaye diine kenn mën koo yàq. Diine naka jekk Omar ibnul Xataab, lépp lu ci waaye ne jëyi bu dul dëgg ñu delloo la ko, lu ci waaye nar a taxawal lu dul dëgg ñu delloo la ko. Looloo ko indi ba fii ci suñu loxo. Mawlaana Seexul Xadim, Xaadimu Rasul, bañ googu mu bañoon lu xajamal diine ka taxoon coono bi mu sonn ngir lislaam ju sell ju set, moo tax biroom ba ca Ndar, biroom ba ca Ndar te ñu koy nettali ba léegi. Te bu ñu ko nettalee kuy nit ku baax sa xol sedd ci der, ci borom der bu ñuul, waaye sa xol sedd ci Sëriñ Tuubaa, ndax taxawaay bu réy bi mu taxaw keroog ba mu ko ne kësëbta, waxuloo dëgg, ki la bind bind Ndar moom moom Ndar, Ndar nekk na fi lu yàgg te doonoo dara, te Ndar na fi nekk lu yàgg te doo fi nekk, kon moomuloo Ndar. La ilaha illallah. Xam nga ne kooku du foyee diina ji de, te du ko caaxaane de. Mawlana Sil Hadji Malick bi ñu ko convoqué bureau ba ca Ndar, góor gi Baaba Njong la àndal ak Ceerno Saïd Nuuru Taal ci benn ci convocation yi, ndax convocation yi bari na. Lii may wax it maa ngi ko dégg ci imam bii nekk fii ci mausolée bi, ci panel bi ñu doon defal Cheikh Omar ci ziaram bi ñu ko mujj defal nii. Muy nettali kere ba leen gouverneur voyé, dañu ko ne yow rek la concerné, bul ànd ak kenn. Ceerno Baaba Njong ca Podor ànd ak Ceerno Saïd Nuuru Taal, ñu ànd ak moom. Bi ñu ñëwee ñu ne Alaaji Maalik la ñu soxla. Ceerno Seydou Taal moo jëkk a dugg, teg loxoom ci loxo garde bi ni ko dégage. Mu tiit ba randu, bàyyi la ñu dugg. Bi ñëwee toog, ñu tegal Maam Alaaji Maalik seize, Ceerno Saïd Nuuru Taal toog. Booba gouverneur génnagul. Keroog bi gouverneur di génn, Ceerno Saïd Nuuru Taal dafa jékki-jékki rek soppeeku, yor boppu gaynde, mel na lu bëgg a lekk gouverneur, ba yàgg mu yor boppu golo. Gouverneur dafa ñëw rek ne allez, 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 vous pouvez pas sortir, vous pouvez pas sortir, vous pouvez pas sortir, sortez, sortez, sortez. Ba tey laaju leen, waxu leen dara. Nga déglu Alaaji Malik. Bu ñu génnee bureau Ndar ba ñëw ci mbedd mi, dafa ne ko Ceerno, Ceerno, ba mu ñetti yoon. Mun ko soo bàyyiwul lii ngay def doo am dara ci Yàlla, doo àgg ci Yàlla. Bàyyi sa yi ngay def, bàyyi li dem jaamu ci Yàlla. Laa ilaha illallah. Seex Alaaji Malik, wala ba yooyu miracle te dañ ko bu yii boo ko bàyyi doo àgg ci Yàlla, bàyyi seen yii. Kon xam na, xamal na ko ni loo ci am, am naa ci lu ko ëpp, noo ci mel, mel naa nu ko ci ëpp. Waaye naturel, doon nit kese dafa baax ci lépp. Nit da ngay doon nit kese, naturel. Alaaji Maalik li mu raween ñoo baree baree bari mooy jub te bañ a dëng. Tànkam boobu ci siraatal mustaqim la koy teg. Doo dégg lu mu bind, doo dégg lu mu wax, digul kenn dara, xañul kenn dara, jub te bañ a dëng. Léeg-léeg mu tax ba ne ah Kajoor, maa waaru ci Kajoor, ñoo bëgg ku yéeg ba ñu toñ la, waaye man da yéeguma. Ku maandoo ngi noonu. Ñooñu duñu foyee diine, ñooñu duñu caaxaane diine. Léegi la ñuy dema dema nag ba léegi si jamono si nag koo xamante ni ku mel ni man ko ni sama baay lañu muqaddamaloon, Mbaa sama maam lu ñu xaddamaloon. Tur woowu ak jeexital boobu des ci nag, ma bëgg a utiliser loolu nag, bëgg a bokk ci daraja Alaaji Maalik ak ñi sant si, di woote ay bis, di xuloo ko xeex, di xotti ko lu ne ma di ko def, teguma ko fenn. Mag ñi layoo nañu jaam ñi ba pare, lañoo bind nañu lu leer nañ ñi bàyyi fi, rëddi jàkk bàyyi fi, teg ñu ci siraatal mustaqim, jàngal ñu xaqiiqa ba mu set wicc. Leneen lu waaye nekk yow la neex, waaye ku jàdd ku nekk yow yaa xam. Seen jaan wàcc na. Te nii lii ma wax noonu la lewe ci maam Amady Ndack Seck, noonu la valable ci maam Abdoulaye Niass ak njabootam, noonu la lewee partout. Ndax Tijaan moom boo ne Cheikh Omar rek lépp bokk nañ, murit moom boo tuddee Sëñ Tuubaa ñëpp bokk nañ, te murit, Laayeen, Xaadir ñëpp benn rek la, benn yoon wi la. Kon lépp lu baax lu nu waxal kilifa rek walaabal na ci kilifa yépp, ndax ku ci nekk xëy nga ñàkk xam, waaye ñam miin kilifa ga ñi ko fréquenté ak ñamu jaboote, koo ci toogaloon waxtaan ak moom ci jaar-jaaram wala ci jikkoom, mu wax la lu tax nga jàpp sa gémmiñ ci maandu ak ci njub ak jàppale diine. Kon loolu mooy mbiri mbokk yi. Kon diine ngi noonu, dee su ko foyee, xare Badara ngi noonu, lépp nag am na njàngat muñ ci mën a njàngat. Ñu bàyyi diine ji ñuy foyee, bàyyi téere Yàlla bi ñuy caaxaane, nañ bàyyi miracle yi ñuy wane di jéem a jommal nit ñi. Léeg-léeg nga gis ci internet bi ko ko jàmb lii wala nga xooj lii di nga am lii. Dama ni nanu bàyyi diina ji ñuy foye, nanu bàyyi alquran ji ñuy foye, nanu bàyyi mag ñi ñuy foye, na leen jéem a jub te jéem a baax. Ku bëgg àjjana da ngay jaamu ji Yàlla, ku bëgg tranga da ngay nangoo liggéey. Loolu moo am de. Waaye danga di mbubboo kilifa, di mbubboo kilifa, di mbubu te tegoo ko fenn ci sa intérêt bopp dongal, te kilifa ga lu mu la digal ka lànk. Loolu nañ ko bàyyi. Léeg-léeg nga gis kuy mbubboo Tuubaa, ndax xam na ne Tuubaa ñëpp ko bëgg, te am na loo xam ne boo ko bëggee wax làqu ci deru Tuubaa wax ko, kenn dootu la mën a tontu, ndax ku tedd ka fa nekk ak ormay dëkk ba. Nga profité ci yow nag def ko armu nag. Loo ci bëgg a wax rek di ni Tuubaa, te Tuubaa sëñ Tuubaa dàqul kenn, génnewul kenn, boddewul kenn, ñëpp la xajoo. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamial wara yaa qaadir ni. Lii ku ko wax sa jaan wàcc na ak ñëpp, yaay layoo nga ak ñëpp. Léeg-léeg nag nit ñëw nag récupérer ko loola nag bëgg ko politique, wala mu récupérer loola nag di ko xeexe ngir propre intérêt boppam. Jotoo ak sëñ bi dara, jotoo ak sëñ bi, sëñ waxul ci politique dara, musul duma kenn, musul dumaloo kenn, musul bodde kenn. Fitna yi nu ko teg yépp musuloo dégg ko mu fayonteel, musuloo gën dégg kenn ku mu jëflanteel jëflante bu ñaaw. Ba ci tubaab yi, afawtu anillah taa turan li wacc man nafa li wacci la wala su at faw. Kii wax lii nag comme layoon ak jaam yi. Kon ku jël deram bi wala nga jël askanam wi bëgg ko dumaay nit, wala nga bëgg a làqu ci turam wi, wala nga bëgg a làqu ci dëkkam bi di ko boddi ko ay nit, di ko xeex ay nit, bëgg politique ñemewuloo politique, wala bëgg ñaan te mënuloo ñaan, wala bëgg fës te mënuloo fës, nga làqu ci deru Sëñ Tuubaa bi wala nga làqu ci turam wi di ko politique. Mën nga ko politique ndax yaatu na moom, waaye nag bu ci génnee kenn, bu ci xas kenn, bul seppi kenn, moom dafa yaatu. Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Lii kay leer na, mooy cercle bi. Kon yif yaa ngi noonu, mag ñaa ngi noonu, gàcce ngalam. Lépp loo jàng ci histoire boo ko tollalee ci seenu dund rek am foo jaar, doo jaaxle, doo jàq, doo tiit, ndax lépp ay leer. Ku ñu naxati léegi rek yow yaa nangu ñu nax la, waaye lépp ba leer, mbind yaa ngi fii. Lépp lu la jaaxal ubbil téere yi Sëñ Tuubaa yi, boo ko xamul nga woo ko ci xam dara. Du ñàkk ku la ne bind bi lii lay firi, nga xam fooy teg sa tànk. Soo bëggee gouverner te bëgg tegu ci yoon wu leer nañ, wutal ko jàng te xam, wala nga xool ke fi toogal mu wax la nii ba mu ca tollee nii la, nii la, nii la, nii la, nga am foo teg sa tànk. Su ma waxee lii ci Sëñ Tuubaa nag, valable na ci Alaaji Maalik, valable na ci mag ñi fi nekkoon ñépp te bokk combat yi fi àngoog. Kon nag mbokk yi, lépp lu nuy wax ci xare Badar muy première guerre mondiale, gis nañu ni tey kon àdduna bi ci loolu la ñuy dund.
Yal na Yàlla gërëm saxaaba ya, yal na Yàlla dugal leen ci yërmandeem te Yàlla taan ci seen barke. Yonent bi sallallahu dafa wax ni asxaabi kan nujumi bi ayhim iqtadaytum ihtadaytum. Sama saxaaba yi day ñu ngi mel ni ay biddéew, faf ku ngeen ci mën a topp rek roy ko rek jubbantiku. Ñoom ñépp benn lañu. Waaye xooleel ku mel ni Abubakar Sadiq, li mu contribuer ngir l'islam am doole, ana ban borom alal la jaral loolu? Ndax nekk ak nitu diine muy samp l'islam, nga xam ni kii kat lii mooy samp, sama doom mën na cee jëriñu wala sama sët mën na cee jëriñu, nga waaxu ñëw ànd ak moom jàppale ko. Bokk na ci liy taxawal diine pour diine ji mën a noyyi am gain de cause mooy genre yu mel na yooyu. Il faut que diine ji am ay bailleur, il faut diine ji am ñu ci mën a jàpp ngir dimbali ko. Waaye bu fekkee ñi am alal ñépp xaritoog ñeneen ñoo leen gënal, wala xaritoog ku siiw ku nekk ci télé di liggéey beneen liggéey ñoo leen gënal, diw sama taalibe la, maa koy ñaanal, benn artiste bu siiw ngay xënte woo yow bokk ci wërsëgam, yow sëriñ bi, fecckat, taaxuraankat, bandkat, koo xamante ne nii lii muy woote bokk na ci liy yàq sa liggéeyu maam, ndax sa liggéeyu maam tabax lislaam la woon ak defar nit ñi jëmaleen ci seen borom. Keneen ku samp leneen di def di juuyoog moom, kooku lu koy yàq la. Ndax xalaatuma ni siège bii nga toog wala der bii nga toog di nga ko fi bàyyi dem Grand Théâtre di baatare xaalis. Bu boobaa kon li ngay mbuboo doonatuloo ko. Xaritoog ñooñu xëy na baax na, waaye booy xaritoog ku réer da ngay fexe noo ko gindee. Booy ànd ak artiste buy way, bul fexe rek di ko ñaanal ca way ya, ëllëg yaa ñoom ñaar ñépp di ngeen taxaw ci kanam borom. Di ñaanal kuy way naan ko maa la garanti, maa la aar, maa la nangam nangam, muy gën a dem ci balaas yoo xamante ne Yàlla bëgg ko, yonent bi bëgg ko, l'islam bëgg ko, ngor bëgg ko, mu nekk ci passé ci atam yépp ba màggat ba weex tàll ci bi jaaw nekk ca loolo, nga ne yaay sëriñam wala nga ne yaay conseil am. Ëllëg la Alquran di wax istabarraa allazina tubiu min allazina tabau wa ra'u azab wa taqatta bihim asbab wa qaalu law anna lana karratan natabarra'u minkum kama tabarra'u minna. Sadaqa Allahu azim. Yooyu mi ngi ñëw, yooyu mi ngi ñëw. Bis ba ngay taxaw daan sama sëriñ jaarul fii, sama gidd jaarul fii, ana diw jaarul fii. Istabarra lazina tabaru min lazina, ñi nga xamante ne toppe woon nañu ak ñi nga xam ne toppoon nañu, ba kenn ku di puus sama doon nag génn naa ci yow, génnal ci man, génnal ci man, génn naa ci yow, xamuma la, xamoo ma. Warawul azab, ñu seen musiba mi, seen mbugal mi. Nga ne koy diw, yow loo ma waxoon, yaa ne woon bu ñëwee fi, mu ne hey, law anna lanaa karratan, su ma amoon benn pexe, natabara'u minkum kama tabara'u minna, su ma amoon benn pexe dinaa génn ci yéen comme ni ngeen génn ci ñun, dimbali maa nga mooy nga bàyyi ma, bu diguma la woon dara. Nga ne Yàlla billaahi kii ak neexoon nga delloo ñu àdduna rek ba ma jàpp ko, yow lii nga ma waxoon. Loolu alxuraan la, mi ngi fi ni wetti wettaral. Kon ku ci ànd ak nit muy jaar ci yoon woo xam ne Yàlla gërëmu ko, boo ko ci encouragé ngir dërëm ba nga cay amee, ngir alal jam cay amee, nee ko bàyyi lii baaxul. Li Alaaji Malik radiyallahu anhu waxoon Seex Seydou Nourou Tall, te ku ne xam Seydou Nourou Tall wali yu la boo xamante ni ci xam-xam kenn xamul nu mu mel, waaye Seydi Hadji Malick dafa ne ko Ceerno, soo bàyyiwul lii ngay def doo àgg ci Yàlla. Léegi nag seetal Ceerno Seydou Nourou Tall wali yu toll ni moom, Alaaji Malik jëflanteeg moom lii, te booba Alaaji Malik la doon proteste rek. Xoolal ma loolu. Waaye yow na nga ànd koo xamante ni way, tëgg, fecc, cëpp cëppi, théâtre, football, fi àdduna rek lay def. Boo tëju woon ba tëdd ba fay say làmp, ñu fëgg ne la diw sàngam moo lay woo, nga ni ubbil taleen làmp yi, ñëwal sama xarit la, c'est mon ami, di photo woog moom ak di ko neexal ak di nangam nangam, ngeen ñett dem même la cay jox, jaru ko. Koo àndal bu jëmul ci Yàlla nekk wàññikol fii baaxul, ëllëg bis dana jot.
Ñu sang la ba nga set wicc, muur la, teg la ci kanamu Yàlla, ñu war laa jullee. Imaam mooy taxaw, te imaam tam bu ñëwee xam nga nuy wax: allahumma innahu abduka, ah sa jaam la de, man moomu ko, te yaa ma gën a xamit. Jàng ñaan gi, sëlmal. Boobaa doo tëdd ak kenn, sëriñ du fa tëdd, jabar du fa tëdd, doom du fa tëdd, sa jëf képp nga fay tëddal. Kon na leen xellu. Sëriñ si wax nañ bay bëgg a dee, imaam yi wax nañ ba bëgg a dee, ustaas yi wax nañ bëgg a dee. Nopp bu bopp bu nar a am barke nag, nopp ba ca sax day dégg ndigal. Soo déggee waaraate bu ni bul sappe dañu ustaas yi defuñu leen dara. Li Yàlla wax rek lañ den dox. Ku dégg bismillah, ku déggul yaa xam. Waaye bisa ngay jot ñu kanam ca kanamu Yàlla, dañoo xam ni déggoon moo gën, déggoon moo gën. Foofa amul ndey, amul baay, amul geeño, amul famille. Nañ ko waajal ba ñu faa jëm. Kon loolu moo doon seen histoire xare Badar ci tënk rek, li nga xamante ni dama ko cof nii rek. Waaye xare Badar tabaarakallah riche na lool, bari na trop ay paramètres yuñ ci war a jàpp. Waaye nag ñu teg foofu suñu baaraam, incha Allah bu subaa jàmm ñu door na xare Uhud incha Allah. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon ci waxtaan wi. Pape Ablaye Dieye moo namee frère moo nekkoon ci technique bi. Oustaz Alioune Sall ngi nii taxaw ci tafsir Alquran. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, wa rahmatullahi wa barakaatu, wa rahmatullahi wa barakaatu, wa rahmatullahi wa barakaatu, wa rahmatullahi.